Natt.
Kooku day indi Alxuraan de.
Waaw, yow invité ngi fi ay nit, Tunkara. Ñi wax Alxuraan nga corriger leen.
Waaw.
Am nuñ interprété nga corriger leen, te yow mi ngi noonu, macha Allah. Kon li muy tekki mooy am na problème ci déggin bi, am na problème ci interprétation bi, am na problème ci jël wax ji teg ko foo ko war a teg.
Waaw, mais daf si am yoo xam ni inna rabbakum huwa yafsilu baynahum yawmal qiyamati fi ma kaanu fihi yaxtalifun. Am na yoo xam ni moom.
Waaw, am na yoo xam ni kenn mënu ci ñàkk wute, borom xam dëppoo nañ ci.
Suñ borom rek.
Dafa am yoo xam ni ay principe la. Yàlla kenn la, kooku waruñu ci wute. Yàlla mooy borom jaam yi. Sénégal dañ cee wute. Bis bu nekk nga dégg di mooy borom jaam yi, te Yàlla mooy borom jaam yi.
Mais foofu est-ce que du waxin boo xam ne dañ koy
Non, bu nekkee waxin ñaar la. Yàlla mooy borom jaam yi, Yàlla mooy borom jamono. Parce que jaam yi, pour nga nekk seen borom, da ngay sàkk jaam yi, moom jaam yi, indi fi jaam yi, jële fi jaam yi, faat jaam yi, mën a dekkal jaam yi. Pour nga moom jamono.
Ah, loolu nag yow suñu borom rek ko mën.
Moom rek ko mën, fa laay ñëw. Pour nga moom jamono, da ngay sàkk jamono, maîtriser jamono, monopoliser jamono, indi fi jamono, jële fi jamono. Mais yow mënoo ñëw fekk fi jamono, jamono jiitu la fi, nga dem bàyyi fi jamono, mën a moom jamono.
Mais nag boo xoolee.
Loolu moo tax lim loolu moo tax.
Non, boo xoolee nag, imam, ñi ñuy wax ne ñooy borom jaam yi, ñoom musuñu wax ne ñun ñooy borom jaam
Waaw. Waaw, foofu laa lay foofu laa lay wax. Mais xam nga kàddu ñaar la. Bu fekkee ne kàddu gi dafa nekk kàddu goo xam ne jubul, dañ koy corriger. Mais société dañuy bàyyi muy dem. Moo tax li ma bëgg gën a accentuer ci sama wax mooy Sénégal, réew mi, nit ñi nañ leen di wax Yàlla, nañ leen di wax Yàlla, nañ leen wax yonent bi. Tey koo fi invité plateau ci diine, dañuy jël diine ji def ko Champions League, def ko ay préliminaire, nga ñëw samp nit. Loolu du diine. Da ngay féewale ay Yàlla kenn la tànn yónni ko mu yonent bi. Yonent boobu jàngale, ay borom xam ñëw ginnaawam jël lim jàng xam yu tasaare jàngale yonent bi, def ci seen kéem kàttan, Yàlla fay na leen lañ ca def. Mais personnage principal bi nga xam ne mooy nekk ca kaw mooy yonent bi, lépp ci moom lay delluwaat.
Waaw, mais
Loolu moo tax kon nit ñi nañ leen di wax Yàlla, di leen wax yonent bi. Te dafa manqué suñuy média, Tunkara, yaa ma gën a xam loolu. Dafa manqué suñuy télé. Yàlla moom moom lépp, sàkk lépp, mën lépp, xam lépp, mooy borom lépp, moom borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, soo ko doon waxtaane doo doyal, parce que yonent bi, soo jëlee prophète yi, mooy le meilleur des prophètes, le meilleur des parents, baay bu mel ni moom amul, le meilleur des voisins, le meilleur des professeurs, jàngalekat bu mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul, ah, le meilleur responsable foyer, borom kër bu mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul, xarit bu mel ni moom amul, ah, imam bu mel ni yonent bi amul.
Moo tax Yàlla Yàlla ne na ngeen ko
Chef de guerre bu mel ni moom amul. Kon aspect yi ñu mën a waxtaanee ci moom dafa bëri. Mais gaañ bu ñu lay waxtaanal yonent bi tey, lan la ñuy wax? Yonent bi dundam ñaari étape la, mooy avant muy nekk yonent ak bi mu nekkee yonent. Avant muy nekk yonent mooy keroog bi mu ganesee àdduna ba am 40 ans. Tey ñu bëri ñuy waxtaan ci yonent bi alayhi salaam, fa lañ koy accentuer, mooy Màkka la juddoo, fa la gàddaay dem Médine, wax na la mbët, Xalimaa ko nàmpal, Amina yaayam, Abdoulaye baayam. Léegi après Yàlla joxu ko dara.
Waaw, loolu taarix rek la.
Waaw, d'accord.
Mais fa la ñuy tàmbalee.
Waaw, loolu laa bëgg a wax, mais foofu la ñuy tàmbalee, mais ñoom fa la ñuy tàmbalee, freiné fa yem fa.
Mais déedéet, imaam nag boobu moom ànduma si.
Si. Dañ koy tàmbalee, freiné fa yem.
gars yi dañuy tàmbalee foofu, après nag ñëw nag.
Non, dañ fay tàmbalee, dañ fay tàmbalee.
jox nañ ko risaala mu tàmbalee di woote.
Non, sunnaam duñ ko
Oustaz, dañ siy wax de, di wax wàllu dëkkandoo, wàllu Waaw.
Yow Sunkara, weeru koor lañ génn. Télé yi di doon invité ay oustaz ñuy wax. Gis nga ci ko wax ci yonent bi alayhi salaatu salaam? Gis nga ko jàngale sunnaam?
Ah, kay.
Non, ay nit la ñuy indi ñuy wax ay lënt, di jaxas ay xel, fekk loo xam ne c'est Non, bëri na, bëri na.
Comme kan moo fi def loolu? Kan moo fi jaxase?
Fekk ay loo xam ne c'est indiscutable ci diine fii Sénégal, lu indiscutable loo xam ne kenn waru ko discuter, kenn waru ko wax, ñu ñëw di ko remettre en cause. Di remettre en cause yonent bi alayhi salaatu salaam, mooy yonent bi Yàlla mujjee yónni ci jamono.
Comme Kan moo ko fi remettre en cause?
Mais ay nit invité nañ ci ay plateau, ñu koy remettre en cause.
Ah, loolu ku def loolu?
Am ay nit di ko défendre, ay secte di ko défendre.
Mais imaam, ku def loolu?
Non, ci suñu doxalin duñu indexé directement.
Imaam, ku def loolu? Mais imaam.
Parce que Non, ci sa rôle nga nekk journaliste nga, da may bëgg a wax loo, mais xamal ni jàngalekat nga toogal aussi, waxkat nga toogal, imaam nga toogal.
Ah, mais bu fekkee dafa am kenn ku wax dara. Mais non, Waaw, imaam, loolu Non, c'est-à-dire gaaruwaale bi tamit.
Di nga def sa rôle, dinaa la ko nangul. Mais du ma tudd tur. Li nga may laaj, yaa ma ko gën a xam. Non, du gaaruwaale.
Imaam warul warta gaaruwaale.
Imaam du gaaruwaale, mais lu ne faa nga kenn du ko jeex. Boo gisee nen da nga naan nen la, boo gisee xeer nga ne xeer, boo gisee ndox nga ne ndox.
Waaw, léegi wax ko. Mais kan moo fi ñëw?
Waaw, xam nga sénégalais yi ñuy seetaan, sénégalais yi ñuy seetaan xam nañ li may wax, lu am ci terrain bi lu am ci média yi la, réalité la wala déet.
remettre en cause? Imaam, bul wax yaa ngi def comme politiciens yi naan Sénégalais yi ñuy seetaan, loolu politicien quoi. Imaam, tey dara terewu la yow nga wax dëgg.
Ci laa nekk.
Ah, dëgg ji nag, bu fekkee dafa am kenn koo xam ne dafa ñëw ne dafa remettre en cause yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais lan mooy problème bi nga ni kii moo ko def?
Wax naa la ne Sénégal dañuy remettre en cause lu indiscutable. Ay nit feeñ nañ tey Sénégal ne Alxuraan rek lañu war a jëfandikoo, bu ñu jëfandikoo sunna. Ñoom Alxuraan bi nga xam ne moom lañ am, ci sunna la jaare pour ñu mën ko dégg. Ay nit dikk tey Sénégal ngay fekk ci àdduna bi ñuy remettre en cause ne yonent bi alayhi salaatu salaam mooy yonent bi Yàlla mujjee yónni ci jamono.
Man de loolu gisuma.
Boo ñëwee di ko wax sax, ñu ne la da ngay dinga, da ngay xeex, da ngay saaga, da ngay te loolu Alxuraan bu leer naññi la.
Non imam, man loolu gisuma ko.
Waa d'accord, gisoo ko, mais sénégalais gis nañ.
Vraiment Sénégalais yi nag, amaana ñun am nañ jafe-jafe si wàllu xam-xam.
Sénégalais gis nañ.
Am nañ jafe-jafe xam lan mooy tawxiid, wéetal suñu borom.
Bu baax.
Am nañ jafe-jafe si xam lan mooy charia.
Moo tax mu bëgg ñuy waxtaane Yàlla ak
Loolu am la. Am nañ jafe-jafe si xam lan mooy sunna, parce que ñun, bon, yooyu jànguñu ko, kenn jàngaluñu ko.
Effectivement.
Bon, war nañ gën a bay waar si loolu. Loolu moom lu wér la. Waaye sénégalais yi nag, ku waxal Yàlla rek, ñoom bëgg nañ Yàlla, bëgg nañ yonentam.
Kenn waxaale bu ko.
Amaana nag, bon, barrière xam-xam dafa am, mais bëgg Yàlla ak yonentam, loolu moom duñ ko war. Bon, Ousseynou Fall, yow di la ziar. Seen mouvement bi nu mu tudd?
Avant loolu may nuyu imam ci xam-xam bu sell.
Non, nuyoo nañ ba pare nag yow tamit.
Di ziar imam ci xam-xam di ko wax ne ko damay wax jërëjëfe Serigne Touba. Lu pourquoi? Mooy ku santul nit, ku santul Yàlla, ku santul nit doo sant Yàlla. Ku santul nit doo sant Yàlla, parce que dëkk, à part diine, politique moo ci gën, politique bu sell. Man sama mouvement mu ngi tudd Génération Patriote ngir Sénégal raw.
Aywa, yow caporal nga woon ci armée Sénégal.
Caporal laa ci armée sénégalaise.
Ba léegi?
Mën naa jàpp ba léegi, ndax niñ ma génnee ci armée moo dëppoowul ak yoon.
Armée dañ la dàq.
Dañ maa dàq ci jaay doole.
Waa léegi bu ñu la dàqee, Ousseynou Fall, loolu mooy sa grade génne nañ ko de. Armée noonu lay doxee tamit.
Armée du doxee noonu. Tey boo xoolee ñu ne un capitaine, mën nañu wax un capitaine à la retraite, un commissaire à la retraite, mais un ex caporal kenn du ko wax.
Lu tax?
Parce que dafa doon loo xamante ni grade la boo xamante ni du doon comme nomination yi ñuy nominé ay ministre ak yooyu. Ñun suñuy grade, da ngay def ay test wala nga def ay concours, def stage, doo la ko nommé.
Mérite.
Mosoo dégg ñu ne un ex général, mosoo ko dégg.
Mais pourtant général, nomination politique la.
Waaw, mais mosoo dégg ñu ne un ex général.
À la retraite la ñuy wax.
Un général à la retraite. un caporal à la retraite.
Mais yow yow Caporal radié nga.
Moi, je suis un caporal radié injustement dans l'armée par le général Mamadou Sow.
Général Nogas.
Nogas.
Léegi yow, lu tax nga ni dàq bi la armée dàq jaalu si yoon?
Voilà, maa ngi lay sant ci sa question. Mooy posé question bu sénégalais yi war a xam. Mooy man dama blessé ci armée sénégalaise, doon encadré benn FQA 2014 3 à Dodji, centre d'entraînement tactique numéro 2, ba sama bët bi tuuru ci sama œil droite bi. Bant moo ko fenq vers 21 heures, vers 20h30, le 25 janvier à 20h30 dimanche. Ci la heurté benn bant, sama bët tuuru. Ñu waroon ma évacuer. J'ai passé la nuit à Dodji. Le 26 lañ ma évacuer, te ci camion 10 17 lañ ma évacuer de Dodji à Saint-Louis. Bi ma àggee ba Saint-Louis, le 26 la àgg Saint-Louis. Bi ma àggee, ñu yóbbu ma hôpital régional de Saint-Louis. Fekk ñu fa le médecin, ñu ngi fekk le technicien bu ñuy wax un technicien Ndongo. Dañ fa fekk Ndongo ne il faut ma bàyyi ba le lendemain, le 27, pour ma ñëw gis médecin bi. Ma fanaan encore à Saint-Louis sans aucun soin. Le lendemain ma dem gis médecin bi. Médecin bi ne kii faaw ñu évacuer ko à l'hôpital principal. Kon donc j'ai resté 3 jours sans évasène ni soin. Maa ngi egg hôpital régional, hôpital principal, le 27 janvier vers 19 heures. Je me rappelle très bien, dama koy wax.